Mètre cube lay am, aménagé nañ ko ba pare. Donc loolu amu fa nekk am aménagé wut ko woon daaw, te ren aménagé nañ ko. Nga xool bassin Pofdi, nga jël bassin wu Daaru Rahman, yooyu tamit defaraat nañu aménagement bu mu baax. Kër Ñang, curage yi, curé nañu bassin bi ba am na capacité wu 5000 mètres cubes. Donc loolu lu am solo la loo xamante ne yeneen station yi nga xamante ne nekk ña foofu, muy mosquée, muy comment dirais, marché Ocass, yooyu yëpp curé nañ ko ak réseau bi nga xamante ne jot na fa nekk. Loolu yëpp pour mën a pallier wu ak phénomène d'inondation yi.
Mi ngoog Fatou Abdou, naka nga jàngatee kaddu yi ONAS yu wax ne naam am na zone yi nga xam ne mbënd am na fa, waaye li ko sabab du leen lu dul amul réseau d'assainissement? Zone yi nga xam ne ñoom ñu ngi ciy liggéey te travaux yi léegi mu pare itam, zone yooyu lu jëm ci wàllu mbënd mi wàññeeku na bu baax.
Médecin après la mort. Xam nga ñoom boo gàcce la sax ñu taxaw naan fii amul réseau d'assainissement, parce que fu mel ne Touba, man mënuma comprendre maanaam dara di jàmbat boo xam ne at bu jot mu dal la, te at bu jot bu lay dal dafay pire, te nee nga def nga ci ay milliards, nee nga wut nga ay solution. Màggal Touba daaw, daanaka nit ñi li ñuy dund ci inondation, ci yoon yu xat, temps bi mu lay jëral biir Touba circuler fa ni mu difficile. Man jàppoon naa ne ren jii seen priorité dafa war a nekk ci les villes religieuses, même si nag dëkk yëpp war nañu mën a am inondation mu jeex fa, mais surtout foo xam ne ce sont des milliers de personnes ñoo fay daje, nga xam ne diir bi ñu fay daje matul lu dul ay une semaine, 2 semaines, muy Touba, muy Tivaouane, muy Kaolack, nga xam ne ces événements dafay tomber ak nawet. Mais mënoo comprendre ONAS li ñu fi wax lépp avant inondation bi, ne dem nañu, directeur général bi taxaw jël parole, ñu ne dugg nañu fii, def nañu ay jël nañu ay initiative pré-hivernale, wut nañu ay pexe. Malheureusement dara feeñugu ci, ndaxte ndaw taw bi mu fi taw dadul taw bu tax aujourd'hui ñu war a inondé. Benn taw la taw Touba, Touba inondé. Mu taw benn yoon taw Dakar, Kër Massar di tàmbali di jooy, di fat seeni ay bagages ak di xalaat ne dañuy am ay lendemain yu sombre. Il faut que ñu def li nga xamante ne moom mooy koppar gi ñu wax, ñu dugal ko ci mënd bi, te ñu bàyyi di naxante, te ñu wut ay solution yu pérenne par rapport aux inondations ba mu nekk un mauvais souvenir pour le Sénégal.
Ndeye Fatou.
Waaw, loolu moom damay abonder dans le même sens que Fatou Abdou. Lii dafa mel ni affaire ndax gis ngeen ñu ngi liggéey ci inondation bi, ndax ONAS ñoom ci jamono yee passé, avant ñuy dëgmal nawet bi, nee woon nañ def nañ curage des canaux, def nañ ay travaux pour bu ñu dëgmalee nawet bi lii di ndox mi du taa ci dëkk bi. Waa yooyu travaux lan la jëriñ, Mouhamed? Loolu lay laaj. Ak it milliards yi ñu ne def nañ ko ci wàllu mbënd bi Touba, 52 milliards yooyu fan la dugg ba tey Touba di taa? Xam nga nag ONAS, Mouhamed, sa interlocuteur bi, ñoom dañoo bëgg a bàyyi ba jaan romb ñu topp ca watit wa di dóor. Li ñuy dabu duñ ko jot, parce que lañ waroon a liggéey ci assainissement defuñu ko. Tey jii nag bu fekkee nee nañ dañuy defaat yeneen 23 milliards, ah loolu ay la yeween dañuy gën a jaaxle. Lan la fi premier ministre bi wax démb? Nee na benn milliard nekk na liggéeyu ay téeméeri junni at ci ab paysan. Mais kon milliard jarul foye. Ñi nañ bàyyi suñu milliards yi ñuy jël di ko saax-saaxee, di ñu foye, di ñu nax, di ñu defal ay effet d'annonce te defuñu fi dara. Lii di inondation bi volonté la laaj, mais aussi sincérité ci li autorités yi di wax, ndax moom dugg na ci gouvernement, xam na liñ ciy def. Nee na mbir mi mbirum annonce dong la, dañuy bëgg di wax, mais li ñuy jëf ak li ñuy wax du doon benn. Te ñi muy dundal ñu ngi ci biir dëkk bi, ñoom ñuy gën a am xaalis, di gën a seen toogaay di gën a jekk, askan wi di gën a am jafe-jafe ci wàllu mbënd bi. Loolu nag dafa war a dakk, Mouhamed.
Mi ngoog ak Salam la ñu nemmeeku muy grève ci ouvrier journalier yu Môle 2 yu port autonome de Dakar. Ñoom nag ay chauffeur lañ, ñenn ñi di ay pointeur ak entre autres ay liggéeykat. Ci noonu lu ñu sàkk du lenn lu dul ñu gën a ñoŋal seenuk liggéey, defal leen ay contrat de travail yi nga xam ne dinañ leen mën a sécuriser, waaye itam ñu mën ci itam soppi seenuk statut yi nga xam ne ñu ngi ci depuis 1994. Ca noonu la ñuy daal di déglu kaddu yi membre collectif journalier ak chauffeur yi pointeur yeeg Dakar Terminal Môle 2 foofe ca port autonome de Dakar. Mi ngi wuyoo ci turu Ousseynou Diop, mu àddu wax ci seen kaddu.
Depuis 2014 ñu ngi liggéey, amuñu benn acquis, amuñu prise en charge médicale ni cotisation IPRES, sunu paiement yi dara baaxu si. Te liggéey bi yëpp ñoo liggéey bi ñoo ko yor de A à Z, ñoo yor débarquement navire yi, conteneur, oto yi, ñooy débarquer, ñooy livrer, ñooy def lépp. Mais si chaîne boobu yëpp ñun amuñu si dara. Dem nañu négociation, ñu yilif waxtaanee, wax nañ leen suñu ay doléances, nee nañu ils vont nous revenir. Mais depuis lors bu ñu joxee résultat yu ñu leen doon xaaree, dañu ne mënuñu defal dara. Dañu ne nañ dem si état du Sénégal mu changer texte yi pour ñu mun a defalul dara. Texte yi Abdou Diouf moo ko signé depuis 94, ñoom ñu ne document woo la ñuy liggéey. Te loolu vraiment jaaxal nañu ñun ñëpp pratiquement. Depuis 94 ak coût vie bi nu mu chéré, ñun ba léegi ñun fu ñu tànc foofu la ñu tànc.
Mi ngoo ko lu jëm ci wàllu port nag, Fatou Abdou, bëri nay coow loolu. Fan yee ñu génn, ñu ngi doon gis ne am na woon yëngu, waaye ñii nag ay pointeur lañu, ay chauffeur. Depuis 1994 seen statut changé wul. Ay contrat lañu bëgg yu dëgër yu ñu mën a kon sukkandiku ngir aar seen bopp ci wàllu liggéey.
Ñoom dañoo yuuxu, waaye loolu de moo fees ci les entreprises yi nekk ci Sénégal, public comme privé. Maanaam boo demee fi nga xam ne mooy université Cheikh Anta Diop bu Dakar, boo demee di nga fa fekk ñoo xamante ne dañuy liggéey, doon ay prestataires, doon ay contractuels, ñoo xam ne amuñu CDI te moo ne dépassé nañu période boobu. Entreprise beneen boo dem, gis nañ fi ay jamono ñu taxaw ne ñoom dañuy casse pour seen statut. Bëri na entreprise yoo xamante ne d'ailleurs sax bu ñu leen arrêté, dañu lay ne la arrêté la, nga dem toogaat lu yàgg, ñu fexe ba woowaat la, indiwaat la, parce que tout simplement bëgguñu la signer contrat à durée indéterminée. Ñoom loolu ñuy jooy, c'est leur droit. Gis nga statut du statut travail, maanaam liggéeykat bi Sénégal dañu ko encadré, mu tekk ci ay yoon ak i normes. Malheureusement ña la war a xeexal, boo fa demee, bëri na liggéeykat yoo xam ne da ngay dégg ñu naan la sax boo demee inspection du travail, la nga bëgg yow ci sa xeex doo ko fa am. Te pourtant boo jëlee nit ki plus de 6 mois, dafa war a jël stade bi dem ci benn stade, demaat ci benn stade. Léegi nag foofu moo feeñ la tey muy port, ndax dafa fekk si beneen problème bu fa am avec les commerçants industriels du Sénégal yi nga xamante ne boobu ak léegi ñi ngi jàmbat, nekk ci bras de fer entre ñoom ak la direction du port. Naam, recevoir nañu leen le premier ministre, mais jàpp nañ ne ba tey dese na pour ñu am gain de cause. Bu ci dollisee li nga xam ne jàmbat la bu metti te ñu war leen ko fajal, parce que seen àq la ak seen yelleef. Liggéeykat bi boo ko jëlee pour liggéey, dafa am diir pour stagiaire, diir prestataire, diir contrat à durée déterminée. Bu yegsee ci benn étape bi, dafay war a am contrat à durée indéterminée. Soo ko mënul libérer ko mu dem, mais bu ko fa téye muy am yaakaar sans pour autant mu bénéficier wu avantage yi nga xam ne moom la fa war a def ci ancienneté, avantage yi mu fa war a def ci ku war a am CDI te amu ko.
Ndeye Fatou.
Waaw, port de Mouhamed, ñii dañoo wax rek, mais loolu situation bu bëri ci entreprise sénégalaise yi la, ni ko Fatou Abdou waxti waxee. Léegi nag spécialement port, Mouhamed, li fa am moo di sénégalais yi ñoom la tubaab yi jël ñuy ren di seeni nawle sénégalais, ndax contrat yu précaires yi ay sénégalais ñoo leen koy signal. Tubaab bi sañu koo def. Léegi ay sénégalais lay jël, responsabiliser leen ci entreprise ya nekk foofu. Su ko defee ñoom ñooy def ces mauvais contrats. Loolu nag loo ci mën a wax? Nit ku bëggul nawleem, nit ku jàppalewul nawleem. Te it ñii di chauffeur yi, ku ko ci kaas ñu dàq la. Kenn amul droit wax ne sama contrat jeex na wala nii wala naa. Lii gënoon a garaaw mooy jamonoy Covid bi, dañ leen toogloo woon ñoom ñëpp, fayuñ ci kenn dara, ñoom ñëpp ñu toog seeni kër dem di taaba taaba ci dëkk bi. Tey jii nag dellu si waat nañ port, ñi ci jot a kaas ci contrat yi dañ leen di dàq. Xëy na ñi dañoo ñeme di wax rek, mais ñu bëri si ñoom ku ko mës a kaas dañ laa dàq ca biti.
Mi ngoog, ñu wax ci ginnaaw dogalu njiitu réew mi, moom président de la République, ci wax ne du briguer troisième mandat. F24 ñoom nag fas yéene nu kon wëyal xeex bi, muy xeex wu nga xamante ni daan ci sukkandiku ngir reeteet ci jafe-jafe yi Sénégal am jëm ci wàllu démocratie gu dellu ginnaaw. Plateforme F24 jàpp na ne dina kon tenir ab démarche wu ñoŋ wu nga xam ne dina ci jaar, sukkandiku ci itam ngir ñu fexe libérer prisonniers politiques yi nekk ci kaso yi. Ca noonu itam ñu ngi sàkku ab organisation élection présidentielle bu ànd ak leeraange gu mat sëkk, waaye itam ñu bañ cee beddi kenn. Force vive de la nation yi ñu ngi doon amal ak jano ko tasul xibaar ni ki tey ci ngoon. Mamadou Mbocc mooy coordinateur bi, ñu teelu ko. Mbocc kon sikkuwul daan ci ñëwaat ci sunu yeneen jotaayuk xibaar wala sax laata xibaar yi di jeex. Ñu wax ci wàllug Ashura ci 10e jour mois tamxarit yi nga xam ne daañ ko célébrer ni ki ëllëg ci alxames gi, di ab fête bi nga xamante ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko institué. Ca noonu itam njëriñ li ak sabab li.